Alaaji, bi ma dégloo discours am, tout s'explique. Xam nga la moo tax? Déglu leen ma bu baax. Président dafa ne: man bu ñu ma falee, dama aw ma xaw xam nga ñoom nag dañu garaaw ay président Baro kii se ressemble s'assemble. Tubaab loolu la wax. Président Baro, ñoom ñoo bokk même terme yi. Mor Sarr, Mor Papaye sax barki dem même terme yi. Nee na moom amul xaw ma lan émotionnel, xaw ma daal repos émotionnel, xaw ma nu mu ko théoriser noonu. Ne dafa jógee ci terroriste, ancien terroriste, ba 10 jours yi mu nekk président de la République. Li ñu xaw ma liñ ko doon xeexee, moom mu war koo sàmm, xeetu mbir yu mel noonu. Mais léegi président à chaque fois danaan je, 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 mu war a nekk moi. Tubaab doon wax le moi est haïssable. Foofu la président, man foofu laa xaw a am jiixi jaaxa tuuti ak président. Bu jëloon recul tuuti côté boobu, dina comprendre. Mais président dafa jël mission bi, dafa mel ni ku ko yenu, te loolu c'est un problème. Xam nga la moo tax ma ne dafa mel ni ku ko yenu? Président danaan dañ ma tabb pour ma jubóole, dañu ma tabb pour nangam. Nee na lii sax ba ñu koy def ca 92, code électoral bi, defe naa xawma woon ne code électoral bii moo ma na la fal. Ma ne ko yow, code électoral ba ñu def 92 falu la. Yow, code électoral bu ñu biaisé, jaxase ko ba rocc ci Ousmane Sonko, booboo la fal. Waaye code électoral ba ñu def ca 92 falu la. Yow bi ñu jaxase, lëbëje ko, dëbb ko, génnee ci ay mbir, génnee ci ay nit, éliminer ci ay nit, booboo la fal yow. Yow bu 92 bi falu la, yow bu 92 bi concerné wu la. Consensus tamit amut ci sa fal yow. Ci sa pal consensus amu ci. Yow yaay nit bi ñu gën a xeex ci Sénégal pour mu falu, te yow yaay nit bi ñu gën a xeexalit ci Sénégal pour mu falu. Niñ la falee, mosuñu koo fal doomu aadama ci àdduna, mësta am. Yow niñ la falee, science politique jàngalewu ko. Niñ la falee, wallahi science politique jàngalewu ko, code électoral jàngalewu ko, dara jàngalewu ko, dara jàngalewu ko. Amut loo mën a jël ba mu jàngale ni ñu la falee. Léegi président danaan am na lu garaaw lu mu wax, mooy lan? Dafa ne wallahi président ñan naa Yàlla mu seetaan ma, peut-être sax du ko def, mais Yàlla baax na. Bi mu ne su ma jéggalewul, am na yoo xam ne boo ko fajee day mel ni da ngay fayantu. Foofu la problème bi ne. Am na yoo xam ne boo ko fajee dafay mel ni da ngay fayantu. Foofu la problème bi ne.
Ay fayantu amu fi moom.
Président, yow sa pal amul solo. Pal gi amul solo. Xam nga lan moo am solo? Li tax ñu fal la.
Li mu dig Sénégalais yi.
Je faalul lima yurid, day def lu ko deex avec perfection. Loolu Yàlla rek ko moom. Yàlla rek ko aajoo sàmm lu ko neex, def lu ko neex. Yàlla la kenn santul dara. Mais yow pal gi amut solo, sas gee am solo. Lan moo tax ñu fal la? Yàlla kenn du ko ne lu tax nga def nangam. Waaye président bu defee dañ naan ko lu tax nga def nangam, parce que waxante wuñu woon nii. La Yàlla day rendre compte. Mais président, yow tu vas rendre compte wala vous allez rendre compte devant Dieu et les personnes. Nit ñi la fal da nga leen di rendre compte. Boo paree rendre compte Yàlla sunu boroom. Kon nit ñi la fal dañ cee am responsabilité. Président nag fonk na digganteem ak Yàlla parce que mi ngi ciy seet Yàlla wala nangam. Mais moom parfois digganteem ak ñi ko fal day am rëq-rëq tuuti. Foofu bu ko defaraatoon rek matal mission bi, waaye da koo xaw a bañ a defar. Xam nga lan moo tax? Président bu nee dafa am yu mooy fal, bu dee am na yoo xam ne su ma ko fajee day mel ni fayantu. Loolu personnellement moom bu ko neexee mu ne baale naa.
Loolu engagement am la.
Ah,
loolu engagement am la.
Président moom bu ko neexee ne xoolal baale naa.
Waa léegi ñi la fal, xam nga lu la booleeg ñoom? Constitution bi. Président, tu es le garant de la constitution. Xam nga président fan la war a am problème ak nit ñi, ñi ko fal moom, fan la war a amee ak seen problème ak ñoom ñi ko fal, comme patriote yi rayante ba fal ko? Fan la président war a aman problème ak ñoom? Xam nga mooy fan? Bés bu ñu ko santee lu constitution bi nanguwul. Foofu président daa war a am problème ak ñi ko fal. Bés bu ñu taxawee ba ne ko président defal ñu, mu ne li ngeen ma sant lan la, mu xam ne lii constitution nanguwu ko, foofu nag président am na problème ak ñoom. Waaye ñoom bu ñu la santee aw mbir, nga xool ba xool ne constitution bi nangu ko, nangu na ko, boo leen ko defalul nag te ñu am ci droit, yaa ngi leen di tooñ.
Oui, bien sûr.
Ñi ñu rey seen doom, buñ ne ñoom dañuy fayantoo, ñoom dañu jël décision wu ne dañuy fayantu, président na méngale ndax constitution bi nangu na fayantu. Justice pour les martyrs, na président bi méngale ndax constitution bi nangu na justice. Reddition des comptes, ndax président na méngale ndax lii nangu na reddition des comptes, ndax constitution bi nangu na ko. Léegi li ko gaañi sant yépp, bu dee méngoo naag constitution, président bi taxaw de defuma ko parce que dañu maa sas pour consensus wala dañu maa fal pour juboo, foofu nag problème am na. Président, poste ba nga occupé amul njariñ. La la fa tega am njariñ. Lan moo la fa teg? Lan moo la fa teg? Looloo am njariñ. Yàlla fa nu ko teg, dara tegu ko fa, moo fa teg boppam. Waaye yow tegoo fi sa bopp, nit ñee la yëkkati teg la, mu am pacte yow ak nit ñi. Président loolu lay réer parfois. Moom dafay mel ni dafa jékki-jékki rek ne pulleet falu. Waaw, moom buy wax, booy dégg Basiru ci waxam, dafay mel ni Basiru kenn xeexalu ko, kenn rayantewul pour mu falu, kenn sonn ci, kenn manqué kenn daal. Ba Basiru pour moom dafa falu ba pare nangam, yaa ma gën a xam, civilisé ne xaaral ma doxal mu civilisé. Te Basiru nag dafa am li tax nit ñi teg la fi.
Absolument.
Nit ñi dañoo rayante pour teg la fi ba pare am lu tax ñu teg la fi. Li tax ñu teg la fi nag, da nga koy def jubóog ñoom. Boo ko defut am problème ak ñoom. Lii mooy dëgg. Li tax ñu teg la fi dafa méngoo constitution. Pa Abdoulaye Touré bu ne ñi ma dóor, ñi ma torturer, nañ ma leen jàppal. Waaw, loolu constitution nangu na ko wala constitution nanguwu ko?
Constitution nangu na ko de. Ubbi si enquête yu indépendant.
Xam nga Pa Abdoulaye Touré fan la problème doon ne? Bu ne woon ñi ma torturer yëpp nañ leen jàpp, torturer leen, niñ fi ñu ma torturer nañ leen fa yóbbu, torturer leen foofu. Te bañ may torturer, niñ ma def, damm sama ñaari tànk, damm sama ñaari loxo, sotti ma ndox, di ma vidéo, nañ leen def même chose noonu. Bu nekkoon Pa Abdoulaye Touré, bu wëree ci plateau yi lii lay wax, président ne ko defuma ko, ñu d'accord ak président, ndax Pape Abdoulaye Touré mi ngi koy sant lu constitution nanguwul. Mais Pape Abdoulaye Touré bu taxawee ne man jóg naa dem porter ji plainte, seeti naa procureur, porté naa fa plainte, def naa ay yooyu yëpp, porté naa plainte, kon kooku mi ngi def lu ko constitution may. Waa léegi nag moom day def ne baalewu ma, président ne man dañ ma fal pour ma baale, su ma defee damay fayantu. Mais yow fayantu woo, mais nit ñi dañoo bëgg justice.
Justice ak fayantoo bokkul.
Bokkul. Président, kenn xuloowu fi ak kenn. Sénégal kenn xuloowu fi. Métti woon na nag li fi xew, métti woon na lool, mais wallahi kenn xuloowu fi. Réeroo nañ nag parfois, ñu réeroo ci ay gis-gis, te loolu fépp la am. Loolu fépp la am ci àdduna yépp la am, fépp la. Réew boo dem, ñii démocratie, ñii république, amul réew mooy dem consensus am ci lépp. Réew moo munti dem ci àdduna, ñii fii lañ féete, ñii féete fii, ñii far ci kii, ñii far ci fële, ñii kañu far jaral leen seen bakkan, ñii ki ñu faral jaralu leen dara, ñii du dund ndax intérêt, ñii di dund ndax dëgg, ñii gëm Yàlla, ñii gëmuñu Yàlla. Loolu mooy am réew. Mais réew moomu bu demee, li leen di dajale ak di leen boole lenn la, mooy këyit yi. Këyit yi mooy lan? Loi yi, constitution yi, constitution bi, code électoral bi, code de la famille, ak lu ñu réeroo réeroo, foofu mooy dalil gi.
Dañu naan ñaar ñi réeroo nañu, waa nañu dem ci constitution bi mu àtte leen. Mais président, fi constitution bëgg a àtte, moom dafa taxaw bëgg a àtte boppam moom. Looloo tax mu nar a métti. Fi code à la fu code électoral war a àtte, moom mu taxaw ne man maay àtte parce que man la ñu fal. Fu constitution war a àtte, mu taxaw ne man maay àtte parce que man la ñu fal. Fu code de la famille war a àtte, mu taxaw ne man maay àtte parce que man la ñu fal. Sénégal lii ko yàq. Les textes n'ont jamais parlé, jamais. On a toujours rangé les textes dans les tiroirs. Président, dañ ne woon yow boo ñëwee, yow yaay nekk rupture. Da ngay teg waa APR, teg waa PASTEF, teg waa PUR, teg waa xawma Pape Djibril Fall serviteur, teg ñoom Thierno Alassane Sall, teg chrétiens yi, teg musulmans yi, teg njaago yi, teg séeréer yi, teg ñëpp ba ñu tegu. Ngeen ne leen man la ñu fal, man maay président de la république. Texte yaa ngi nii moo ñuy àtte. Man bés bu nit dalee wala nit am problème ak moromam, li koy àtte du man, texte yi la ñuy ñëw ne loi yi lan la, loi yu baaxul yi ñu jéem leen a changer. Ñu changer leen ba ñu soppeeku, parce que une loi kat mën na nekk source de désordre. Loi yi baax ñu continuer te bàyyi nag loi di ñu àtte. Mais dëkk boo gis ab nit taxaw la ñu tëral muy règlement yi, nit ka taxaw ne nañu tegee règlement yi fële, nañu jël consensus, nañuy juboo, nañuy waxtaan, mooy kon nañu xotti règlement yi te sànni ko. Li yey dëgg. Président, yow dafa am sas, waaye sas bi newul yaa ko moom, yow sasoo ko sa bopp, daa am nit ñu la sas, daa am nit yu la xeexal, nit yu dee, nit yu faatu, nit yu ñu jël seen bakkan, nit yu ñu dagg seeni loxo, ndax dafa am li ñu bëggoon. Yow nga ñëw falu ne li ñu bëggoon doo ko def, parce que lan? Da ngaa bëgg jubóole nit ñi. Te ñoom waxuñ la président, da nga dégg kenn ku ne 82 personnes yi ñu rey, nañu rey 82 yeneen personnes. Da nga dégg kenn ku ko wax? Amul kenn ku ko wax. Kenn bëggatul kenn ku dee fii ci biir réew mi, kenn bëggut loolu. Da nga bëgg ñi ne nañ dagg ñi daggoon loxo nit ñi, nañu daggaat yeneen loxo. Kenn waxu ko ci biir réew mi, kenn waxu ko. Kenn bëggut ñu dagg benn loxo nit fii ci biir réew mi. Mais nag nit bu taxaw ne man de dañu maa tooñoon, dañoo dagg sama loxo, ki dagg sama loxo bëgg naa yoon àtte ma ak moom. Nga taxaw ne ko suñ ko defee dafay mel ne da ngay fayantu, yaa ngi koy tooñ. Te nag président, faluñ la pour nga tooñ nit ñi. Yow sa tooñ mi ngi tàmbalee ci nit bëgg lu constitution bëgg nga ne du ma ko def, parce que lan? Boo ko defee day mel ni da ngay fayantu. Mën ngaa baale, waaye ku jël décision ne man baalewu ma, ah kooku nag loo ci mën président? Ci Mënoo ci dara, si sa njaboot la bokk.
Mënoo si dara.
Te ku jël décision ne baalewu ma, constitution da koo may droit mu bañ a baale. Constitution may na ko droit mu bañ a baale. Ku constitution may droit mu bañ a baale, yow président nga toog na ko dañoo war a jël hauteur nag, yaa ngi koy tooñ. Te boo ko tooñee tu bu ngeen taxawee ci kanamu borom ba, dinañ leen àtte. Président, heure boo ko fekkee danaan je, te président waxatu waratul woon wax je, nous lay wax, nous lay wax. Président warul wax je, moom warul wax ba ne je.
Déedéet.
Président fi mu jaar ba falu, je amu fa place.
Kay nuu lay wax.
Nous rek. Fi nga taxaw nii ay dërëmi jàmbur a fa ne de. Fi nga toog nii ay dërëmu jàmbur la, 20 jàmbur, 10 dërëmu jàmbur, 100 franc wu jàmbur, million wu jàmbur, 10 millions wu jàmbur, 500 millions wu jàmbur.
Wallaahi.
Yaa ngi dégg, sëyu jàmbur bu tas, kër jàmbur bu tas, deru jàmbur bu yàqu, tànku jàmbur bu ñu dagg, awra jàmbur bu ñu yàq, bëtu jàmbur bu ñu fuq. Loolu yépp la ñu dajale def ko dank dénk la ko. Léegi nag président, fa nga toog nii, lan moo tax nga toog fa? Loolooy wax ji. Bu ñu d'accord ci loolu, lan moo tax président falu? Waaw, foofu nag président, foofu 2 ans ci ginnaaw la taxoon nga falu, moom xamoon nga ko. Waaw, 2 ans ci ginnaaw la taxoon nga falu, xamoon nga ko bu baax. Parce que da daan feeñ sa discours, feeñ sa wax, feeñ sa nàngam. Mais 2 ans après dafa mel ni léegi am na neneen nu mu demee. Yàlla du rendre compte, waaye yow da ngay rendre compte. Waaw, am na nu nit di waxee te ñu pal ko, dafay mel ni yàlla buy wax. Te faalul lima yurid moom yàlla rek dong képp moo ko yeyoo.
Def lu ko neex, dara ko si.
Waaw, moom rek a ko yeyoo. Yàlla rek moo dul rendre compte kenn.
Te Yàlla la ñu sasantewul. Nguur moom Yàlla rek a sasantewul ak jaam ñi. Xanaa peut-être yeneen dëkk yi nga xamante ne dafa am monarchie wala yooyu, waaye dëkk yi nga xamante ne démocratie la. Nit ñey dem campagne reyante, dem ñu voté mu dugg. Pacte la bu nit ñi signé ak nit. Ku ñu fal am na lu tax ñu fal la.
Absolument.
Waaw. Ku ñu fal am na lu tax ñu fal la. Président fi nga toog ni am na lu tax nit ñi teg la fa. Problème mu président nag moom li tax nit ñi teg ko fa. Moom problème boobu lay am parfois. Man loolu laa seetlu.
Ko di fàtte.
Waaw, li tax nit ñi teg ko fa, parce que Bassirou, il se prend comme un président comme les autres présidents.
Bokkul.
Waaw, comme les autres présidents. Moom il se prend comme un président. Il se prend comme les autres présidents. Sacerdoce bi waroon ñële moo ko war, li ñële defoon moo la war a def, li nangam. Non, non, c'est pas possible. Mënul ne. Li nit ñi daj pour nga falu daluñ dajuñ ko ci Wàdd pour mu falu. Ah, man de fekke wu ma jamonoy Wàdd, waaye yaakaar naa ko. Pour Wàdd sax ñu ne la 27 ans d'opposition. Li nit ñi daj pour nga falu dajuñ ko ci Diouf pour mu falu. Li nit ñi daj pour nga falu dajuñ ko ci Macky Sall pour mu falu. Waaw, bu nit ñi dajee lii yépp nag pour yow nga falu, après nga ñëw bëgg comporté woo ni ñële daan comporté woo la, loolu nag dina naqari xol lool. Waaw, du neex xol, du neex ci xol. Président pal gi, signé bi, décret bi, waat gi amul solo. Xam nga lu am solo? Ñi la jox loolu. Dangaa waat. Waat gi amul solo de. Ñi tax nga waat. Ñi rayante ba nga mën a waat. Waaye waat naa li taxoon ñu doon rayante, kon teg nañ ko teg ci suuf ndax waat naa. Waaye est-ce que bu nit ñi rayantewul woon di nga mës a waat yow? Wallahi, waat gi ci constitution bi dañ cee war a boole comme ñii waat gi tollu na leen fi. Nit daa war a waat ne je jure devant Dieu et les hommes que mon programme, je vais le respecter à la lettre. Parce que nit ñi sonn nañu ci nit waat ba pare, bu waatee, bu xasee ba dafa mel ni nag waat gi da lay départir ak yow fa nga jaar. Président dafa ne waat naa ne je serai le garant de la constitution. Waat naa ne dinaa tànn stabilité réew bi. Waat naa ne consensus dinaa ko doxal. Waat naa ne dinaa jubóole nit ñi. Waat naa ne du ma fayantoo. Waat naa ne je vais être au-dessus de la mêlée. Waat naa ne du ma ne waa loolu yëpp baax na. Waaye li tax nga waat lan la?
Très bien.
Alaaji, li la indi foofu nga taxaw di waat lan la? Président nag loolu lay fàtte parfois. Waat gi da koy amal solo lool. Waaye li ko indi foofu mu waat lan la? Nan ko laaj loolu le président de la République. Ku ko jàkkaarloog moom dina ne ko: président, tu as juré devant Dieu et les hommes de respecter la constitution. Mu ne waaw. Mu ne mais qu'est-ce qu'il y a, c'était quoi le processus? Qu'est-ce qui t'a amené là?
Xam na ko de.
Non, fàtte na ko. Fàtte na ko. Bas mi ma dégg mu wax démb. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence le garant de la constitution, chef suprême de la magistrature. Mi ma dégg démb. Mi ma dégg démb fàtte na jaar-jaar bi.
Fàttewu ko de.
Ay alaaj, fàtte na ko, fàtte na ko, fàtte na ko.
Fàtte de xaju fi.
Alaaji, xajal nañ fi fàtte. Doo ma déglu yow. Les ambassadeurs de la paix ñoo ko seet si démb. Waaye ñan ñooy les ambassadeurs de la violence? Ki ne man sama doom dañ koo rey, damaa bëgg justice, kookoo violent. Ki ne sama tànk doom dañ koo damm, damaa bëgg justice, kookoo violent. Ki ne parti yi fi ne te amul këyit dañ leen war a dissoudre, kookoo violent. Ki ne système bi dañ koo war a dilapider, kookoo violent. Kan moo violent? Ku ñëw naan président sa maam nii la doon def, say baay nii lañ doon doxale, démb réew mi nii la daan demee, ñëw nga tegaat ko fi, ah kookoo bëgg paix. Ki naan président sant nañ la, gërëm na la, ndax Senghor nii la ko defee woon, Abdou Diouf nii la ko defee woon, Macky Sall nii la ko defee woon, kookoo bëgg paix. Waaye ki taxaw ne waa nañu régler loi yi, nañu respecter loi yi, kookoo violent. Ki taxaw ne Sénégal am reddition des comptes, sàcc xaalis bi dafi jeex, kookoo violent. Ki ne Sénégal sàcc gi dafa doy sëkk ak barke, kookoo violent. Ki ne Sénégal sunu xaalis, président yaa ñu ne dette cachée, yaa ñu ne nangam, ñi ko def nañu leen jël tëj ci kaso yi, kookoo violent. Ki ne ñi def reddition des comptes nanu bàyyi justice def lu ko saf, Justice di jàpp di bàyyi ñii, di tëj ñi, di tëj ñi tux benn juin 2 ans. Alaaji, di takkal bracelet ñu toppee ay milliards. Ki ne lii nekkut yoon, kookoo violent.
Caaxaan rek.
Alaaji, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, tout le mal que je lui souhaite, nanu ko wax ne waat gi amut njariñ. Président, ba nga taxawee sa loxo ne je jure, la nga doon juré ëpp na loolu. Wallahi, la nga doon juré ëpp na la nga juré jour boobu.
Très bien, alors.
Ma ne alaaji, jour bi président doon juré, c'est un long, lii rek mat na émission, alaaji. C'est un long processus, un long combat, alaaji. Alaaji, alaaji Ablaye Sylla, yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Alaaji, dafa am fu soy fu juré ba jaar. Président dafa daggal mbir ma, yemale ko ne man maa waat. Déedéet, président, jour boobu ba ngay waat, newul yow kesee waat, 54% waat, 82 nit ñoo waat, parce que pacte la. Pacte ngeen signé ak nit ñi. Président, li la fal falu fi ñeneen. Barke alxuraan, munoo fexe ba li la fal, li fal ñeneen ñi fal, munoo fexe ba loolu ne président ña koy conseiller. Wallaay, mënoon nañ koo conseiller, munul ne, c'est pas possible. Munoo doxee ni ñuy daan doxee. Waaw, ñi nga dalal démb de, foofu grandeur am na fa. Parce que ña dalaloon démb ñoo toogoon Macky Sall ne Macky Sall bul baal kenn, dóoral ñii, ñii dañoo yàq réew mi, ñoo jàq jikko yi. Ñooñu nga dalaloon démb te ñañ doon xalab démb, yow ci nga bokkoon. Waaw, am nga grandeur, waaye démb bi nga toogee am na ñoo toogal ci ñii, am na ñoo xam ne bañ ko seetaanee seen xol dagg na. Bokar Samba Dièye démb ba tey waxul ne président na ko recevoir.
Bind ko lettre.
Bind ko lettre, def lu ne. Paa bi ñu ngi nangu ñetti immeuble, mu ne lu 4 milliards am, te léegi paa bi yàlla na fanam gën a gudd. Waaye paa bi màgget na. Barki dem ba 2 ans paa baa nga daw sa ginnaaw pour am kii.
Audience.
Bokar Samba Dièye kenn recevoir ko. Ñaata nit a ne ci réew mi président waroon leen recevoir ba ñu lay dóor, ba ñu lay jàpp di tëj.
Magi Pastef ba léegi.
Ba ñu lay nangam. Président, ba ñu lay ña, parce que man du ma wax magi parce que loolu seen parti la. Man parti ba naa ko bàyyi ñu lijjantil ko seen bopp. Waaye alaaji, ba ñu lay dóor am na sénégalais yu taxaw, takk seen digg pré Bassirou Diomaye Faye, xeexal la. Waaw, xeexal la. Wallaay, am na, waxuma ñii mérité wuñ ko de. Mais am na ñeneen ñu mérité nga recevoir leen. Président, am na ñeneen ñu mérité nga tatagal leen. Waaye am na ñeneen ñu mérité li ngeen waxtaanee nga jëfe ko. Waaw alaaji, am na ñeneen ñu mérité loo xam ne, ñoo xam ne président mënoo leen recevoir ndax dee nanu. Ñoo xam ne mënatuñu ñëw ndax amatuñu bakkan, amatuñu ruu. Ñoo xam ne àdduna du yàgg ba nga recevoir leen. Mënootul ne 82 personnes mënatoo ci recevoir kenn. Soo ciy recevoir. Am na ñoo xam ne président bu leen recevoir woon tey, buñ leen yenuwul nguufaan leen, alaaji, dugal leen ci oto. Mobilité bi leen am na ñoo xam ne buñ ne leen président da lay recevoir suba, seen fit ne rës. Xam nga lan moo tax? Kan moo leen di yëkkati fu ñu tëdd suba pour dugal leen ci oto bi bu ñu bañ mën a dem? Mobilité, bërët gi am na ñu ko ñàkk. Waaw, bërët am na ñu ko ñàkk ci xeex bi te président recevoiru leen. Alaaji, am na ñoo xam ne mënoo leen recevoir, mënoo leen jox paas, mënoo leen may million. Xam nga fan mooy tax seen bàmmeel sedd? Ñu tëdd xam ne président ma ngay doxal li taxoon ñun ñu faatu. Ñu yëg ko ñoom. Xam ne président li taxoon ñun ñu faatu mu ngi ci. Waaye daal alaaji, pour clore, lenn la, waa ambassadeur de la paix, dama ne parti bu ñuy dumay militant, coalition Diomaye la des. Nanu dem lijjanti coalition Diomaye. Mbirum grand sëriñ yi tamit, laajte bu ma laajte la. Man waxuma kii la, waxuma kaa la. Xaw ma nu mu demee. Ah, parce que man gis naa kii ñu ne grand sëriñ la, kee ñu ne grand sëriñ la. Ma ne man soit ñaari grand sëriñ moo am, wala kan mooy grand sëriñ, parce que je maîtrise pas, xaw ma ci dara. Bécaye Mbaye moom foofu maîtriser naa, parce que Bécaye ak Yékini war nañ cee doxub jàmm. Ajjuma Sow war nañoo dox jàmm digganteem ak Waaw, kii patriote yi. Baro war na noo dox digganteem ak patriote yi. Ndaw si toog fee war na noo dox digganteem ak coalition Diomaye ak Pastef, fan la bokk. Yooyu yëpp daal, alaaji, bu ñu paree nag président delluwaat ci waat gi.
Alors ba tey ci wàllub actualité, démb honorable député Cheikh Bara Ndiaye dikk na ci li nga xam ne nag moo di incident bi amoon.